Ajjuma 6 fan ci weeru koor, tombeeg 8 fan ci weeru avril 2022, ñu demoon ci dëkk bi nga xam ne moo di Waadaan Sugu ngir waajal màggalug Waadaan gañu baaxoo defal Sëriñ Ahmadou Tafsir Sugu ibnu Sëriñ Jéeri Waadaan Sugu, te Sëriñ Touba joxoon ko ndigal la ci dëkk bu tedd ba nga xam ne moo di Njaareem. Mu daa ko defal boppam ba bàyyi ko fi nag, Sëriñ Bamba Sugu ànd ak njaboot gi di wéyal liggéey ba. Ginnaaw bi nag préfet tënk na mboolem kaddu yi nga xam ne chef service yi jël nañ ko fa. Préfet fàttali na bëgg-bëgg yi nga xam ne Sëriñ Bamba Sougou sàkku na ko ci nguurug Sénégal te jaarale ko ci jëwriñ yi yore organisation bi, mu jottali ko chef service yi ba kenn ku ne jël ci engagement. Préfet Kébémer tënk na ko ci français ak ci wolof, ñu bokk déglu ko.
Pour waajal màggalu Wadane Sougou, màggal gu am solo googu nga xam ni Yàlla da koo baaxee département Kébémer. Màggal gi dañ ci am taxawaay bu am solo ndax xam rëy gi mu rëy, ndax xam itam fu mu toll sëñ bi ak waa kër gi. Ñu ñëw nag dajale service administration yi nga xam ni comité d'organisation bi laajoon seen ay service te ñu defoon CLD fale ci Sagata, ñoom ñëpp ñëw nañ fi teew. Xam ngeen bu baax ni màggal li koy gën di baaxal bokk na ci am courant gu doy te mu bañ a coupé, bañ a itam am benn gàllankoor. Loolu nag waa Senelec dinañ ci taxaw incha allah ba dinañu am Wadane Sougou 3 jours hors délestage, maanaam un jour avant jour màggal gi ak bis bi ci topp yépp ñoo mën a fexe ba courant bi bañ a coupé benn yoon. Ku wax courant wax ndox, ndox bu doy, ndax ndox nag bu amul jafe-jafe bu rëy day am. Kon nag loolu itam service bi nga xam ne mooy service hydraulique joxe nañu assurance ni dinañu indi camion citerne yi nga xam ne ginnaaw que Wadane am na ay forage, waaye itam dañuy prépositionner rek, comme que nit ñi dañuy bari, demande bi bari, il faut ñu am ay réserve yoo xam ne dañ ko fay teg, buñ ko soxlaa ñu mun ko utiliser. Dinañ aussi mettre à disposition ay bâche à eau, loolu yor nañ ko, ay bâche à eau yi nga xam ni souvent sunu mbokk jigéen ñi dañ koy soxla def ko ci waañ bi, nga xam ni ndox bi dafay nekk doy. Xam ngeen ni itam wér-gu-yaram lu am solo la ci lu mel ni, puisque nit ñi dañuy daje. Loolu itam waa district bu Kébémer nga xam ne ci la Wadane jokku, donc ñooñu dinañu indi benn équipe boo xam ne daf fay nekk. Équipe bi dina teel a ñëw nekk fa. Dinañ aussi jël ay ambulance teg ko fa ndax kenn xamul. Donc ambulance yi moom dinañ fa prépositionné ambulance yu doy, lépp li nga xam ne soxla nañ ko ci wàllu ambulance dinañ ko fa teg, ndax comme ni ma koy waxee souvent léegi moom alhamdulilah ñoo ngi sant bu baax. Indi itam ay médicaments teg ko fa pour pèlerins yi, képp ku ci am jafe-jafe muñ koo jël en charge. Wax nañu wàllu ñi nga xam ni mooy sapeur pompier, donc nag ñooñu itam dinañu déployer seen ay éléments comme ni ñu ko daan defee. Ñu ànd itam ak waa Croix Rouge, ñoo bokk liggéey bi ñoom ñaar. Kon nag ñoom en général ñoo waral di nekk. Waa gendarmerie ñooñu nag souvent man du ma faral di ci sori ndax seen liggéey la. Ku jël sécurité dénk ko waa gendarmerie rek bu yaboo nga pare ci. Moom itam dinañu teew, waaye taxawaay bi moom dinañ ci taxaw ni ñu ko daan taxawee ba benn jafe-jafe du ci am incha allah. Li nga xam ni mooy service d'hygiène, xam ngeen ni service d'hygiène ñoom seen intervention souvent saupoudrage la, ndax yenn yi nga xamante ni ñoo ngi si dëkk yi di mel ni ay yoo ak ñi nga xamante ni souvent mën na lor askan wi, ñoom dinañu ñëw jéem ko saupoudrer, jéem a leen di éliminer ba ñi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi du ñu am benn jafe-jafe wala du ñu fa jëlee benn feebar ak lu mel noonu. Li ci am solo itam mooy réseau bi. Réseau bi nag nee naa sëñ bi loolu sama préoccupation bopp la, ndax mbiru réseau moom fii ci Kébémer am na zone yu bari yoo xam ni boo fa demee da ngay am jafe-jafe jokkoo, te loolu nag warta am. War ñu am ci dëkk boo xam ni da ngay nekk fenn doo mën a jokkoog, ne serait-ce que boo amee jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram wala wàllu sécurité nga war a jokkoo ñi nga war a jokkoo. Loolu moom préoccupation au-delà de màggal gi sunu préoccupation bopp la. Kon nag yaakaar naa point yooyu Yu ëpp solo yi si des mooy wàllu collectivité territoriale yi fi nekk itam indi nañ ci ay tontu. Ñoom xam ngeen ni ñoom ñoo ñuy dimbali ci lu bari, ñooy dimbali services yi intervenir souvent bu mooy manqué, ñoom ñooy ñëw, ku ci mel ni conseil départemental ak commune bu Colom Fall. Ñoom itam dinañu indi seen i ay ndimbal, seen ay participation ba chef de service yi war a intervenir mun koo def ci anam yu gën a baax. Kon nag loolu moo waraloon sunu toogaay bi tey.
Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Bamba Sougou yëkkati na fa ay kàddu, ñu bokk déglu ko.
Doom yi ak taalibe yi Sëñ Amadou yi, man amumay taalibe, dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci Yàlla. Di wàññi ko nag yow préfet, ñu di la sant, di sant sous préfet, di fab sunu cant di leen ko jox, ngeen joxal na ko sunu doom, sunu jarbaat, gouverneur de la région. Di santit ministre de l'intérieur Antoine ak soxnaam. Di sant mboolem koo xam ne kii chef de service nga bu fi toog ak këy sa kilifa ci service ba nga ne. Di sant Sénégal yëpp, ginnaaw bu ñu santee sunu kilifa yi diine yi, di sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp, département bi fonctionnaire yi fi nekk yëpp ñu leen sant. Waaye nuy delloo nag sunu doom, sunu xarit Modou Diagne Fada ak cant, ndax Modou Diagne ba nuy ànd yoragul benn poste, te ku fi nekk fonctionnaire jóge fi ak foo mën a nekk noonu lan demee ak yow. Barki dem kii nga fi remplacé muy Madiop Ka, day sama xaritu benn bakkan, màggalu koor gi nii nga ci taxawee rek la ci daan taxawee ak ña ko jiitu ñëpp nag. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan képp ko mu ci doon kuy ñëw Wadane, loo bëgg ci aajo na nga ko fas. Sëñ Jéeri mën na ko, sëñ Tuubaa mën na ko, te bis bi sëñ Tuubaa ko joxe woon jox ko sëñ Amadou Tasrif. Kon na ngeen fas ci bis bi ngeen di ñëw. Li ci des nag jotaay bi ni ngeen fi toog yëpp ak li nga def lépp ak li sous-préfet def ak li gouverneur def ak chef de service yi tontu yu baax yi ñu tontu lépp, suñu xol sedd na ci. Bi ma ci def, bi ma ci bool dolli daal, yéen ñëpp na ngeen jël seen numéro jox ko Amadou, Amadou jël numéro jox leen. Benn jafe-jafe bëgguñu ngeen am ko fa ci dëkk ba, daawu fa am te du fa am, ndax moom bis bi danoo jaare lépp maag sama rakk yi. Kon nag sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, ginnaaw bu ñu sante Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.